Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokk yi, ba léegi rek ci buntu jumaa ji ni ma ko waxee, ñu ngi jàkkaarloog benn góor Yàlla. Ñu bëggoon a xam tur bi nan la, sëñ bi?
Man Mamadou Ndiaye.
Naka?
Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye. Sa mbokku Ndiaye na ngi nii. Kon ñu bëggoon a xam rek justement fan nga jógee yow?
Man maa ngi jógee 50, région de Thiès.
50, région de Thiès. Day mel ni kon da nga naan xanaa ay ñoom jam ñaa jóg yooyu.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Kon di bég lool, di nuyu mbokki Sébikotane ak ñoom ak Pout. Li ñuy wax rek mooy sëñ bi, da ngaa màggal si, depuis kañ nga nekk ci dëkk bi?
Man maa ngi fi depuis mardi soir.
Depuis?
Mardi soir.
Mardi soir. Da nga ànd ak dayra wala?
Non, dañoo ñëw nii rek.
Ñëw rek.
Waaw.
Sa gis-gis ci màggal gi?
Ah, màggal bi moom neex na de. Neex na moom te mooy loolu. Di wax tamit chauffeur yi ñu daw nànk, dal nànk, parce que Touba sori na, soriwul quoi.
Waaw.
Ñu jéem a xoolaat rek, gën a defaraat, yaa ma gën a xam. Màggal moom neex na moom, Touba moom neex na, macha Allah moom.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam par exemple xéewal yi, ndax xam naa ni ñàkkul ni bi ngeen xëyee tey dereesel nañ leen.
Waaw, lekk nañ ba suur moom.
Macha Allah.
Surtout suñu dal moom foofu moom nice moom.
Da ngeen ñëw kon ziar si nii, demee ci jumaa ji ngeen ñëw?
Waaw, ñëw nañ ba génnaat nii.
Ah, ñëw ngeen ba génnaat. Ah, macha Allah. Kon ñu ngi bég lool lool ci li nga xam ne nag moo di ziar bi, di wax rek li nga xam ne moom ngay dénk lenn ci population bi, askan wi, murid yi.
Waaw, population bi ñu gën a xoolaat suñu doxin lañ rek. Xam nga Sénégal moom léegi ak gars yi moment bii ni ñu nekk nii. Gars yi jéem a jàppale jeunes yi, parce que jeunes yi bëgg nañ liggéey mais dañoo amul quoi.
Macha Allah.
Yàlla baax na, jéem a jàppale jeunes yi ñu liggéey. Waaw, Sénégal jëm kanam.
Tubarkalla. Jërëjëf Ndiaye. Kon mu ngi noonu, Ndiaye moom mbokki 50 la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ca diwaanu da nga naan jam ñaajo ne Pout ne Sébikotane. Mbokk mi, sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow de tubarkalla balaa nga def de da ngaa méngoog bis bi yow itam. Waaw, mu ngoog, tur bi nan la?
Asmalik Lo.
Asmalik Lo.
Waaw, Asmalik Lo.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar Lo. Foo ci dëkk bi nga dëkk wala daam foo jógee?
Non, Ndam Lo laa jógee.
Ndam?
Ndam Lo, Ndam Lo.
Ndam Lo. Ñu bëggoon a xam sa impression ci màggal gi.
Waaw, màggal gi moom wax na dëgg Yàlla neex na trop franchement, ndax tey jii boo imaginer màggal gi nu mu mel, fu waay nekkoon si àdduna bi, soo déggee màggal Serigne Touba gi lépp da nga koy bàyyi pour ñëw màggal bis bi, ndax Serigne Touba dafa nekk jëmm joo xamante ni Yàlla da koo jagleel loo xamante ni tey jii ah néew may ni am na ñeneen ñu ngi ko jagleel de, mais bëriwul si àdduna bi, ndax dafa nekk koo xamante ni si nit ñi tey jii soo imaginer boo xoolee nit ñi rek ak tàngaay bi nu muy imaginer ni nit ñi dañ lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi pour ñëw màggal bis bi. Kon xam nga ne bis bi dafa nekk bis bu tedd si maam si Serigne Touba quoi, ak mboolem jullit. Te tey jii boo imaginer màggal gi nu mel nii, nga war a xam ne màggal gi màggal gu yéeme la quoi, ndax borom bis bi moo ko waral, ndax borom bis bi kenn xamul lan la, kenn xamul waliwu la, kenn xamul maam. Waaw, moom day na waar trop.
Ñu bëggoon a xam rek yow lay dénk mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci màggal gi.
Waaw, mbokki jullit yi maa lay dénk ñu xam ne màggal moo leen fi indi ak jaamu Yàlla quoi. Maanaam nu ma ko mën a imaginer exemple, maanaam aju maaka la quoi, aju maaka la. Maanaam nu ma ko mën a imaginer aju maaka la. Tey jii nii bis bii nii dafa nekk bis bu yéemee si bis yi. Kon képp ku fi ñëw da ngaa war a ñëw ut yiw, xam nga xam ne yiw moo la fi indi ak jaamu Yàlla. Xam nga ñu ñaanal ñëpp nag ñu màggal màggal jàmm, lépp lu fi waaye ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, ñu bokk ñu ñëpp.
Jërëjëf.
Boo ñibbi ñibbi si jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, loolu.
Jërëjëf.
Waaw, ziar naa.
Macha Allah, ñu ngi bég baax baax ci mbokki looyeen mi. C'est bon. Jërëjëf mbokk yi, ba léegi rek buntu jumaa ji bi yoon ñi ngi ànd ak benn soxna soo xam ne mu ngi nekk fii ci buntu jumaa ji, moom tam ñàkkul ni dafa ñëwoon ziar si. Tur wi nga ñuy fàttali, soxna si?
Maa ngi tudd Soxna Maguette.
Soxna Maguette.
Waaw, Maguette Faye Faye.
Faye.
Waaw.
Ah, macha Allah, Faye, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Leneen li nga xam ne moom la ñu bëggoon laaj rek mooy sa gis-gis ci màggal gi.
Ah, sama gis-gis ci màggal gi rek mooy neex na, am na féex te sonnuñu, ndax man démb ba 3 5 heures laa départ Dakar laa jóge ñëw fii, waaye aw ma benn jafe-jafe ci yoon bi. Waaw.
Macha Allah. Ñu bëggoon a xam rek yow looy soññ mbokk jigéen ñi ci màggal gi.
Li ma sonn si mbokk jigéen ñi def ne comme ci Maam Jaara rek. Li Maam Jaara def rek ba am lii ñu soññ ko, ndax ñun ñi Baay Faal yi di taalibe Sëñ Gunda, ñun Maam Jaara la ñuy roy, ndax bëgg buñ ko amul tamit ñu am suñu sët am ka.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Ñu ngi gis ci wàllu wormay Touba, sëñ bi di ci wax lu bari, loolu itam loo ci andi?
Kontaan rek, ndax man duma ko def, maa ngi nii gis nga ko yaay faal rek. Def ma da li sëñ bi wax rek laay def, li mu waxul waxuma ko, ndax man murid piir laa. Waaw, doon taalibe Sëñ Gunda.
Ñu wax waaw, sa sëriñ lañ bëggoon a xam, ndax gis nañ njël gi bëgg a xam.
Sama sëriñ mooy sëtu Seex Ibra, nekk Paaleen.
Macha allah, ndeysaan, macha allah,
Waaw, di sëtu man daa moo ma defar man.
macha allah, tubarkalla.
Waaw, fu mu nekk nii fa laa jóge nii, ndax ma ne xaaral balaa may dem ma dugg ci biir jumaa ji ziyaar ba pare, ndax dugg naa sa barabu Seex Ibra ba, dugg naa fa, ziyaar naa fa.
Aha,
Léegi fii laa bëgg a dem, bu ñu jullee ba pare ma delluwaat sama kër sëriñ.
macha allah, Baye Fall la.
Waaw.
Macha allah, wér na. Kon bég nañ la soxna si, yàlla na Yàlla def jàmm ci yow. Jërëjëf, jërëjëf, macha allah, bég nañ lool, bég nañ, macha allah.
Waaw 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 waaw, maa ngi kontaan.
Jërëjëf Ndiaye. Kon mu ñëw na. Waaw, góor Yàlla kaay. Day mel ni yow tam da ngaa bëggoon a joxe sa impression. Ñuy jégalu ci ñi nga xam ne dañuy jàll rek. Tur bi nan la?
Ousseynou Seck la, Linguère.
Ousseynou Seck.
Oui.
Ñu bëggoon a xam foo jógee.
Maa ngi jógee ba diwaanu Linguère, région de Louga.
Linguère la Jolof.
Waaw, Jolof.
Macha allah, ñu bëggoon a xam noo ñëwee, daayira wala ay xarit ngeen ñëwee exactement?
Waaw, dañoo ñëwee ak daayira.
Ak daayira.
Waaw, waa kër sëñ Modou Moussa Fall mu sëñ Abdou Sakor lañ ñëwee.
Macha allah, tubarkalla. Ah, bég naa de.
Waaw, sant
Foo dal fu mu ne nii?
maa ngi dal gaar bu ndaw.
Gar mu ndaw. Ñu bëggoon a xam rek sa impression, gis-gis ci màggal gi.
Waaw. Waaw, màggal moom ànd ceeg mbégte gu mat sëkk, ndax maanaam nit ku nekk amul lu dul ab bésam, te ñun dañ di ay taalibe Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba tey ak ëllëg. Maanaam liñ fi ñëwee mooy gën ak sant ak yaakaar ak Serigne Touba, teyloo ko tey ak ëllëg. Ñoo fekk doyloo gi nga xam ne maanaam ànd ak mbégte gi nga xam ne wane li ñuy sëriñ bi defal ak li ñuy sëriñ bi dimbale, moo tax tey ñu ñëw ci bés bi fas yéene ko santale ko ak Yàlla suñu borom.
Macha allah, ñu bëggoon a xam sa impression rek, maanaam wala sa looy soññe ci góor Yàlla yi ak soxna yi ci màggal gi.
Waaw, liñ ciy soññe mooy maanaam nañu ànd ak yar ak taalibe, gën a soññewaat bu baax suñu bopp, te xam na ne maanaam fii da di dëkkab diine, da di dëkkab lislaam, da di dëkkab kilifa.
Macha allah,
Lépp lu fi waaye indi rek mu doon jàmm ak salaam ak gu mat sëkk.
macha allah, jërëjëf. Kon ji bég lool, fàtte ñu tur wi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ousseynou Seck la, Linguère.
Ousseynou Seck, Linguère. Jërëjëf sëñ Ousseynou Seck, mbokki Linguère la ca diwaanu Jolof. Dara la ndeysaan.
Naawal la nii kontaan rek, mbégte la.
Ñu bëggoon a xam rek mbokki Matam, loo leen di wax ñoom.
Maa ngi leen di ziare, ma ni ku fi mun ku fi bëgg ñëw fii na ñëw.
Ndeysaan, macha allah.
Mbégte rek, amul sonn, amul dara. Waaw, da ngay wàcc si kër yi, am clim, am ventilo, am lépp.
Aha, ndeysaan, tubarkalla, tubarkalla, macha allah, macha allah.
Mbégte lépp mbégte la, macha Allah. Ñu ngi sant sëñ bi, di leen ziare ñeen ñëpp tamit. Ku fi ñëw ñu ngi koy ziare. Yàlla na Yàlla indiwaat fi beneen yoon, incha Allah.
Amin, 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 amin.
Ku fi ñëwul, Yàlla na Yàlla indi la fii nga ñëw ziare sëñ bi, ziare ñëpp.
Boubacar Ba, di bég lool waaye jërëjëf.
Kontaan na. Waaw waaw, maa Boucar Ba.
Xam naa mu ngi noonu, Boubacar Ba moom la ñu jël moom itam depuis Matam. Mu mel ni rek di woo mbokki Matam ni mu ko waxee, ñuy ñëw di màggal si. Nee na bii mooy ñaareel yoon mu ñëw. Mu mel ni nag lépp mbégte la, ndax dëkk bi moo ko laaj. Ay te kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu nekk fii ba léegi ci buntu jumaa ji. Bi yoon la nag dañoo jàkkaarloog suñu benn mbokki Baye Fall. Baye Fall bi rek lañ koy wax, mbokk soose la. Xam naa di nuyu mboolem ñi nga xam ne ay soose lañ nekk ci dëkk bi itam. Fàttali ñu fan nga jógee?
Man Casamance laa jógee.
Casamance.
Waaw, région bu ñëwee ne Kolda.
Casamance ci fan ban Ah, Kolda.
Waaw, foofu laa jógee.
Macha allah.
Chaque année
Ñu bëggoon a xam rek ñaata at nga def di màggal si?
Man mel ni jamono si Sidi Motar.
Jamono sëñ Sidi Muxtaar nga fi ñëw.
Waaw, laa fi ñëw. Yàgg naa fii nii.
Aha,
Sama papa bu ndaw moo fi nekk am kër. Xëcc njaboot ñëw fii nii. Ndax daa xam ne yëfi sëñ bi, sëñ bi rek moo si des.
aha,
Jamono bu ñu toll nii, képp ku topp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gisuma la.
macha allah,
Ndax jumaa ji tey jii nii boo xoolee nu ngi ko liggéey ak lu tax mu am ko liggéey jaamu suñu borom, suñu borom sant ko, yonent bi sant ko.
ndeysaan,
Kon nag loolu moo tax suñu borom mu xamal ne képp ku fi ñëw faj aajo la. Maa ngi wax yégal suñu mbokk Casamance yi, mbaadu mandinkoolu ke musi kafu ke mba fokale suñu tubaab la maagal wa man ke sana kuuti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nama ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ni magalo ma soro jomani magalo nya ma soro sana kula. Kon na fefe mbaadu man ko mi ala ba Casamance iba nakko moy kan mba baadi malo e ka fo mi ya nuhin Baye Fall Touba pane sama sa ñi na sata to e kan kiro la ndo fan sa ka fo Baye Fall Baye Fall.
macha allah,
Kon na mbal be daani ka sama sa magalo inshallah birin jal fa de na dawa be ko mo be tu musi kafu ke sama sa moto wili Casamance moto tan saba ni saba e be na Touba magalo la sun Touba nole almake fen fen na raja haajo jaro la haajo la alme be jaro kullo banke c'est que sa on bom Xaadimu Rasuul nde na kalamuta meta birimbo do yare o manke bit birimbo do yare wato ñi din ñi dino sa on bom laftala o tan Touba ngamale Touba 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 nga fa ndesa on Touba mun doole nga fa maanaam bir ma nekk tout tànk laa yëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
macha allah, macha allah, tubarkalla, tubarkalla. Ah, bég nañ, bég nañ, bég nañ lool. Waaw,
Wan damay dégg Touba Touba, ma ne waaw Touba moom fan ban côté la nekk.
bég bi nga nekk tout tànk. Waaw,
Suñu papa ba su ma woo Gambie, Gambie laa yoroon.
aha, Gambi, Gambi, waaw,
Mu woo ma mu ne dama bëgg nga ñëw Casamance.
macha allah,
Ma ñëw Casamance, mu ne am naa kër Touba, dama bëgg nga dem toog foofu noonu.
ci Yàlla, macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Ma ne coy kenn Ahmadou, kenn Ahmadou. Kon nag ñuy waaj fi suñu kaddu.
Waaw, waaw, xoolal, xoolal, xoolal caméraman bi, xoolal.
Waaw, kon nag ñuy waaj fi kaddu bi bu baax a baax.
Du ñaan suñu borom sama borom Xaadimu Rasuul man na lépp. Loo ñaan fii nii ba si tey jii suñu borom nangu, wallahi al azim, ndax da koo liggéey.
Macha allah, macha allah,
Maanaam bu nga ko yóbbee si géej gi ak tar bu nga am, sëñ bi jaar na fu nekk ak soosa xakkal na suma bàyyi soosa soo bopp.
macha allah, macha allah.
Jour ma jógee ñëw fii may dem Casamance du julli ji, wallahi ñu ne déedéet, kii na ko suñ doom bu nga xamoon.
Ndeysaan.
Ndax jamono bu mel noonu ak laxasaay bi léegi dañoo yéem, wallahi la ma ne leen kenn mënu ko su Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ak Lamp Fall bu yaakaar ne maam Serap Fall mii kii amaguma soxna, bu amee soxna ku may njëkk tuddee mooy moom, ndax lépp mooma.
Waaw, xoolal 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 waaw. Macha allah, ndeysaan, macha allah.
Loolu sa fas naa ko bu yàgg.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Kon nag may waase fi suma kaddu di wax ne yéen tamit yéen borom TV ñu leen di ñaan wér bu yaram, fan bu gudd, xel bu saan baaxan su ma leen fas yéene si yoon gi yéen nga yégal ko jaamu.
Macha allah, jërëjëf. Macha allah, alhamdulilah. Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi xam nag cat la ak laameñ ak gàllankoor, Yàlla suñu borom musal ñu ko te musal ko ñëpp.
Ndeysaan, amin, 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 amin.
Waaw, lu xam ne lu baax la, Yàlla suñu borom teg ñu si yoonu mustaqim, siraatal mustaqim, te seen ñu yoon tànk bu mu waxoon rek benn murid bu nga ko wàcc, jëfe ndigal, jëf jël.
Siraatal mustaqim. Macha allah, macha allah. Jëf jël.
Waaw, maam Seelo la ah ñun ah doom wax ji bëri na.
Waaw. Aha.
Waaw, bu ñu yëgee fa Yàlla dañuy xam ne mbaa jëf la ñuy fay wala yéene la ñuy fay.
Ndeysaan, la la la.
Maanaam julli boo ko des da ngay yéene, boo yéenoo ne boo julee zéro la, loolu suñu borom sax moo ko wax.
Macha allah, jërëjëf.
Kon nag affaire yi moom yëpp jëf jël la.
Fàttali ñu tur wi.
Waaw, man Nuhin Baye Fall Touba.
Macha allah.
Waaw, man ñu bëri sax su ma lekk su ma tur sax xaw ñu Baye Fall rek, Baye Fall rek.
Nooyin Baye Fall, Baye Fall, Nooyin Baye Fall. Baax na.
Nuhin sa jaaroon fa Baye Fall rek la ñu Baye Fall. Ndax Casamance sur ma njëkkee dem ñu ne waaw Baye Fall moom ku def ki fu ñu jógee, ndax boobu jaxas bu ma sol dama tëkk rëb rëb. Su ma bàyyi ma ko doon nuyu, ma ne ko ne sa diw diwum la daa yéemu.
Tubarkal, Yàlla na Yàlla def jàmm. Xam naa di bëgg rek ci li nga wax, ndax xam naa ni tey comme ni nga ko waxee, yëg-yëg bi ñi fi nekk ñëpp daanaka yëg naa loolu ci ñoom itam, ndax ñu ngi kontaan di bëgg bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko.
Waaw, wallahi. Waaw. Waaw.
Jërëjëf waay sëñ bi, jërëjëf Baye Fall.
Waaw, jaajo jaajo, yàlla ngeen guddi fan.
Macha allah. Ànd ak yéen ba léegi rek ci reportage yi, ñu ngi fii ci buntu jumaa ji ànd ak benn soxna soo xam ne mu ngi ñëwoon ziar si moom itam. Da ñuy fàttali tur bi yaay booy?
Anta Seck laa tudd.
Naka?
Anta Seck.
Anta Seck. Ñu bëggoon a xam soxna si, ndax fii nga dëkk wala daam foo jógee?
Waaw. Ne Dakar laa jóge.
Dakar nga jógee.
Waaw.
Kañ nga jógee Dakar?
Àllarba.
Àllarba.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam fan nga dal.
Maa ngi dal côté Fora yooyu ci kaw.
Ah, côté Foraay.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam sa yëg-yëg ci màggal gi soxna si.
Ah, yëg-yëg bi de moom mooy ñëw am xéewal, ñaan sa soxla. Boo demee ñi nga ñi ñëwul ñëpp nga ñaanal leen seen soxla. Waaw, xéewal gi daal loolu la rek.
Macha allah, macha allah.
Ak lekk ba suur, naan ba màndi. Sëñ Touba moom ku ñëw fii rek moom macha allah moom da ngay am yóbbu, waaye doo ñëw moom di ñàkk. Loolu moom amul fenn moom. Waaw, ñu ngi koy sant rek nag.
Ñu bëggoon a xam looy dénk soxna yi
Ah, soxna yi de lu ma leen di dénk ci yiw, maanaam ku sa borom kër tële jàppale ko, ku sa goro tële mën a weex jàppale ko, xam ni sëy moom léppay jeex.
ci yiw.
Waaw, ndax moom métti na trop, waaye bu la Yàlla jàppalee nga toog si rek léppay baax. Se di nga dem say doom màgg jëriñ la, waaye boo si toogul doo am lu safaan ba, da ngay dem rek di roñ di dem rek. Waaw, loolu la rek.
Macha allah, jërëjëf. Fàttali ñu tur wi.
Anta Seck.
Anta Seck ca diwaanu Dakar la jógee, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi fii ci jumaa ji, soxna Aminata Kana moom la ñu jàkkaar lool. Foo jógee yow soxna si?
Ah, Dakar laa jógee.
Dakar nga jógee, nga màggal si.
Dakar. Waaw, ma màggal si, waaw.
Daayira nga ñëwee wala?
Déedéet, ñëwuma daayira nag, déedéet.
Ñëw ak daayira. Ñu bëggoon a xam ba ngay ñëw ndax yoon wi xatuloon?
Yor naa.
Coono amul?
Ah waaw, coono moom mënul ñàkk. Mënul ñàkk, mais man damaa teel a ñëw.
Aha.
Waaw, damaa teel a ñëw.
Depuis kañ?
Depuis semaine passée, lundi passé laa ñëw.
Lundi passé. Ñu xam foo dal?
Man Sexaw ga laa dal, Sexaw ga, waaw.
Sexaw ga, Sexaw ga. Ñu bëggoon a xam sa yëg-yëg ci màggal gi.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax sëñ bi. Waa di am mbégte bu baax ci question bi nga ma posé nii. Waaye yëg-yëg ci màggal gi, loolu la, ay yëg-yëg la, ay yëg-yëg yu am solo la. Mën naa ni man mënu ma ko sax wax ndax lu may sentir la.
Yenn ci moom rek.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy saa yu ma duggee Touba rek dafa am lu may yëg lu rëy rëy rëy. Waaw, damay yëg lu rëy ci sama yaram, sama xol day fees a fees ba damay yendoo di fanaane tudd Yàlla ba bët set.
Esa ndeysaan, esa
Barke Seydina Mohamed. Rek ni sëriñ bi am na lu ko Yàlla may.
tubarkal.
Waaw, am na lu ko Yàlla may loo xam ne lii lu ama am solo la.
Macha allah,
Waaw, ñun nag, ñun taalibe murit, fi ñu toll rek ñu ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Touba, di jëriñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax a baax, di gërëm tamit bu baax borom màggal gi, ki nga xam ne moom moo ko moo moom moo moo wootee bi bés bu rëy bi.
moo woote.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a ñu taaf ñu ci barkeem, yàlla na ko Yàlla fay yokku ko.
Yàlla na ko Yàlla fay yokk wala.
Ci bo
Ñu bëggoon a xam depuis kañ nga commencé màggal si yow, ñaata at?
man bi ma dalee màggal yàgg na. Waaw, boobu xale bu ndaw laa. Waaw, dañu amoon benn, waaw, boobu dañu amoon benn këru famille bu mag fii ci Mbal.
Boobu xale bu ndaw nga.
Mbàkke.
Waaw, boobu mbal fii foofu la ñu amoon benn kër gu famille bu mag. Daanaka sama waajur bu góor fii la cosaanoo ci Touba. Waaw, ñun Dakar lañ dëkk, waaye suñu waajur góor cosaan la, fii la cosaanoo.
Macha allah. Looy dénk sa mbokk soxna yi?
Waaw, sama mbokk soxna yi, li ma leen dénk lenn la rek. Mooy ci ñiy sëy ak ñiy sëyagul ak xale yeeg mag yeeg ñëpp, mooy nañ taxoo jaamu Yàlla, sant di jaamu Yàlla, ndaxte sëñ bi ku jaamul Yàlla rek perte nga.
Ci ñiy sëy ak ñooñu.
Nekk nañ ci jamono joo xam ne ji doy na waar, li këf doomu aadama dafay yomb, day yomb lool. Mais su fekkee amuloo imaan, amuloo tawxiit, bu boobaa dina metti, dina metti ci àdduna, te bu ñu demee fu ñu jëm tamit dina metti trop. Kon nañu taxawoo jaamu Yàlla, di yërëmante ci sunu biir, waa di jàppalante sunu biir, di yërëmante sunu biir. Loolu rek moom mooy xam ne lu ñuy sawee ëllëg Yàlla bindal ñu ci ay tuyaaba. Te ku ci nekk rek war nga fexe daal sa àdduna nga am ci nga liggéey lu sa ëllëg. Nit ñi dañuy ut xaalis naan time is money, mais dañuy wax tiyaaba is money.
Waaw, voilà, ci aba yi.
Tiyaaba is, waaw kay, ni mu gën a baree rek gën a baax, incha allah.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf yaay booy, kontaan nañ lool, jërëjëf.
Yaa kay, jërëjëf.
Macha allah mbokk yi, kon gis ngeen ko noonu, mu mel ni rek soxna si Aminata Kane jugee ba diwaanu Dakar, impression ci màggal gi. Ñu ànd ak suñu benn yaay booy boo xam ne dañ koy laaj turam rek, soxna si.
Waa man soxna Ndeye Seck laa tudd, animatrice rajo GO FM.
Yaa macha allah, ñu bëggoon a xam kañ nga màggal si.
Waaw, ñëw naa depuis avant-hier.
Aha.
Màggal gi nag bi ma ñëwee, li ma ci mën a constaté daal mooy Yàlla nañ ko teewe ay ati at.
Aha. Waaw. Macha allah.
Yàlla te Yàlla defal ñu wér ak wérle.
Aha.
Luñ fi ñaan ren Yàlla nañ ko nangu, Yàlla nangu ñu bokk ko ci barke borom màggal gi.
Amin, amin, amin. Macha allah.
Di leen sant tamit, di leen gërëm, parce que vraiment seen taxawaay ak seen liggéey rafet na lool.
Aha.
Car macha Allah, kenn ku ci nekk la ngay yëngu, lii nga ca war a def ba àddina sépp xam ko.
Macha allah.
Kon tubaar fakàlla macha Allah, sëñ bi yow tur bi nan la?
Moustapha Koli.
Moustapha Koli, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay ak gaa yi nga àndal.
Macha allah. Dëgg la. Sa mbokk soxna yi, loo leen di wax, surtout ñuy sëy, ñi nga xam ne war nañoo gën a xoolaat col gi?
Jërëjëf. Waaw, soxna yi sëy moom dama leen di gën a delloo njukkal, ñu rafetal col gi te yaatal col gi, te xam ni sëy neexul, dafa metti, te ku xool tey borom màggal gi fi mu jaar ba agsi fii, muñe ko ko may.
Aha. Waaw, waaw.
Ku muñul nag dara du la fa fekk.
Macha allah,
Sëñ bi kon maa ngi lay ziar bu baax a baax.
macha allah. Jërëjëf soxna Ndeye Seck.
Jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf yaay booy, jërëjëf. Macha allah. Ñu nekk ci buntu jumaa ji. Soxna si, tur wi?
Soxna Awa Sarr, madame Sarr.
Soxna Awa, madame Sarr, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo.
Soxna si, kañ nga màggal si?
Man yàgg naa màggal si ay ati at.
Ñaata at?
Xam naa léegi mat 10 at de bu ko ëpp ba ma juddoo xàmmee xeppe ba daal duma tardé Touba.
Ah, macha allah.
Macha Allah.
Ñu bëggoon a xam ñen nga àndal, fan nga jógee?
Man bi esi bentali.
Bentali, usine Bentali. Aha, waaw.
Waaw, ko ñu maam Faati Mbàkke, ko ñu maam Faati Mbàkke, doomu sëñ Fallu.
Waaw.
Waaye di sant rek, di man rek bu déwénee lu waay man rek yal na nga ko man lu ko ëpp.
Macha allah. Aha. Macha allah.
Ñaan gudd.
Ñu bëggoon a xam looy dénk sa mbokk soxna yi.
Sama mbokk soxna yi ñu góorgóorlu rek, laxasaayu rek, di roy si maam Jaara borom Poroxaan, di digluy tere rek, di moytu rek, di wàllu sol gi yiiw, xam ne dëkk sëñ Touba bi mooy suñu Màkka de, barke Seexu Faal.
Aha. Aha. Ci wàllu col gi surtout. Aha. Macha allah. Aha.
Ku fi jógee yokku woo bu déwénee seetal sa bopp, sa kaw sa kanam rek, di ñaan ñëpp tawfeex.
Ci macha allah. Jërëjëf, fàttali ñu tur wi.
Soxna Awa Sarr, madame Sarr, di ñaan guddi gi fan ak wér-gu-yaram, Yàlla yàggal seen taxawaay, yokku leen ba yëg ko si barke sëñ Fall.
Macha allah, bég nañu lool. Amin, amin, amin. Jërëjëf, jërëjëf yaay booy, jërëjëf madame Sarr.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii ci Touba wetu jumaa ji, fas yéene ànd ak yéen ci reportage yi nga xam ne dañ koo jagleel secteur d'activité bi nga xam ne moo di commerce, wàllu jënd ak njaay. Mu mel ni jamono ji nag ñu ngi nekk ak mbokki Kaffrine. Ñoom nag dañoo ñëw màggal si, waaye itam nekk ci wàllu liggéey bi. Sëñ bi mu ngi sant Ndaw, ñu bëggoon a xam fan ci Kaffrine la dëkk.
Waaw, ñu ngi dëkk bi ñuy wax Maabo quoi.
Maalo Maabo.
Maabo, Maabo, waaw.
Ñu bëggoon a xam kañ nga màggal si yow.
Man ñëw naa fi 3 jours avant Magal.
3 jours avant màggal. Ñu bëggoon a xam noo leen def ba am place bi, da ngeen ko da ngaa ne woote wala da ngeen a ñëw ba fii door ko am?
Waaw, dañoo ñëw avant Magal, après gars yi dagal ñu jënd place, natal ñu par 4 mètres quoi. Léegi bu ñu ñëwee après ñu baas.
4 mètres carrés ñaata la?
4 mètres nag, non, sama njaatige moo ko jënd, xaw ma exactement ñaata la ko jëndee.
Ah d'accord, sa ñaata gi moo jënd. Ñu bëggoon a xam lan ngeen di jaay yéen.
Ñun ay seet lañuy jaay, ay seet sëriñ lañuy jaay.
T-shirt Serigne si ak jumaa ji.
Waaw, ak jumaa ji yooyu lañuy jaay.
Voilà, ñoom Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall.
Waaw, almuntaxa yooyu.
Ndax njaay mi mu ngi dox depuis bi ngeen installé wu ba léegi?
Waaw, mu ngi dox, mu ngi ñëw benn benn rek. Client yaay ñëw, xam naa tàngoor bi nag ak taw bi moo tax quoi.
Waaw,
Mais sant Yàlla bu baax, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk daal, xam naa dina gën a baax incha Allah tuuti tuuti.
macha allah, dina gën a baax.
Waaw.
Dañuy gis ne léegi-léeg jaaykat yi dañ fiy des ba jamonoy gàmmu, yéen noo lañ koy doxalee?
Waaw, ñun moom xam naa Xam nga ñun bu ñu jaayee ba màggal gi kii rek, bu ñu amee une semaine dañuy laali daal. Préparé gàmmoo, dañuy dem Kaolack moo tax.
Dem Kaolack.
Waaw.
Macha Allah.
Moo tax.
Looy wax mbokk yi nga xam ne nag ñoo màggal si ak jaaykat yi?
Waaw, mbokk yi ñu màggal si, ñu màggal si jàmm rek, dellu si jàmm, xam naa daal moo ëpp sens quoi. Ndax lépp moom lépp borom Touba la rek. Ñëw si jàmm, dellu si jàmm. Jàmm rek moo ñu fi indi.
Ba transport bi méttiwul rek tamit?
Ah, transport moom ah métti na, méttiwul, ndax bagage yi day diis. Daa xaw a seer tamit.
Waaw, xaw a seer.
Ndax genre boo
Léegi t-shirt yi ñaat ngeen koy jaay, yi ma gis nii, yi ma lay won nii?
Waaw, survêtement yi am na Survêtement yi am na 500, bi 500 lay jar.
Waaw, yëkkatil ma xool. Yi 500 yi ndaw yi.
Waaw, waaye bii moom.
Yi mag yi.
Moom 1000 francs lañ koy jaayee moom.
Ah, yi 1000 francs.
Waaw.
Macha Allah. Ban moo gën a jar nag, ban la gars yi di gën a jënd?
Waaw, gars yi dañuy jënd yëpp, dañuy kii rek, gars yi ku nekk ku bi nga Choix rek, waaw.
Sa choix daal. Macha Allah.
Ñuy jaay ay 2500 ba yegg si ba 2000.
Couleur yi.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, kon jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, jaajëf, waaw.
Macha Allah.
Ok, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk yi, xam naa ni ba léegi rek ñu ngi ci wàllu secteur d'activité yi. Waa kay mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii ci biir Touba, ci secteur d'activité yi nga xam ne moom lañ doon wax, jënd ak jaay la ñu wax. Ñu ngi fii ci place su Talla. Ñu bëggoon koo laaj rek, moom ci njaayam tissu bi lay yëngu, day mel ni depuis kañ la nekk fii ci place bi, depuis kañ la commencé jaay? Sëñ Talla, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, ñu ziar.
Ñu bëggoon a xam depuis kañ nga installé wu fii.
Fii def na 4 jours de.
Def na 4 jours.
Waaw, boobu la ñu ngi ci installation yi.
Mais fan nga jógee, ci biir Touba dëkk bi wala feneen?
Non, man Saint-Louis laa jógee actuellement.
Ah, mbokki Ndar.
Waaw.
Kon mbokk yi, mbokki Saint-Louis la ñuy am fii.
Waaw.
Saint-Louis la jógee jaay si. Ñu bëggoon a xam mètre carré bi ñaata lañ ko jaayee fii?
Fii mètre 30 000 la.
30 000. Ñu bëggoon a xam ñaata fan ngeen fii des.
Man nag bu la neexee mën nga fa am 15 jours.
15 jours.
Waaw.
Léegi-léegi ñenn ñi dañuy dem ba màgg gàmm. Ndax yéen a ngeen bokk ci ñooñu?
Waaw, non, ñun dañuy dem Tivaouane, dañuy continuer.
Ah, da ngeen di demaat.
Dem Tivaouane wala Ndiassane rek, waaw, wala ay Kaolack ak yooyu, ku nekk fa ngay dem daal.
Macha Allah. Ñu bëggoon a xam njaayam tissu bi ndax dox na.
Waaw, ñu ngi sant de. Tey ren moom xaw naa taxaw ni, mais nag xam naa client yi ñëwagul rek, mais dinañ ñëw incha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Naka jekk ñu xam ndax Touba njaayam mi day dox comme boo leen nekkee ci yeneen nu mu tudd, yeneen événement religieux yi comme Ndiassane ak Tivaouane, day dox lool.
Waaw, day dox kay, nañu sant rek. Mais temps yi dëkk bi moo xaw a doy waar, waaye nag loolu moom jamono ji la. Waaw, mais nag Touba moom day tene moom. Wax dëgg Yàlla, saa bu ñu fi ñëwee moom dana tene daal par rapport ak yeneen yi daal.
Ñu bëggoon a xam yan xeetu tissu la jigéen ñi di gën a jënd wala góor ñi.
Tissu fi ne nii daal voile xew, voile.
Voile.
Ay maylus ak yooyu lañ gën a bëgg de.
Maylus ak voile.
Ay voile ak maylus daal lañ gën a yun na yooyu fi parce que dafa tàng quoi. Tàngoor weeg yooyu moo tax loolu mooy gën a dox actuellement nii.
Te ñoom seen métrage seerul xanaa?
Ñan?
Seen tissu mètre yi
Non, fii seerut. Fii moom amul dara lu seer. Wax dëgg Yàlla, fii moom bagage seerut, yomb na, xéwale na daal. Waaw, sant xéwale na.
Looy wax mbokki jullite, mbokki taalibe ci màggal gi?
Di leen wax rek, di leen ñaanal màggalu jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw, lépp lu ñu ñaan Yàlla suñu borom nangul leen ko. Barke borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Talla. Alhamdulilah. Kon mu ngi noonu, sëñ Talla la fii ci Touba. Ñu bëggoon a xam, soxna Awa Niang, ñu ngi la fekk fii ci place bi. Yow day mel tam da ngay jaay. Noo gisee liggéey bi ak soxna yi nga xam ne ñooy ñëw, waxaale beeg jàmm sant bi?
Waa, sant bu baax, alhamdulilah. Waa, dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax.
Kon yow tam Ndar nga jógee?
Waaw.
Ñu bëggoon a xam rek tissu yi yow, jigéen ñi bu ñu ñëwee yan lañ lay gën a laaj?
Tissu yi voile lañ gën a bëgg. Voile, maylus, yooyu lañ gën a bëgg, waa.
Ñu bëggoon a xam ndax jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw jënd, dañuy jënd en gros, maanaam ay daayira la wala pour ay niroole wala kenn par kenn kenn?
Waaw, yëpp a fi am. Am na ñuy jënd par kenn, waaye ñuy jënd nuróole moo ëpp fuuf. Waaw, moo ëpp, waaw.
Comme li ñuy wax ay niroole ci màggal bi.
Waaw, niroole, waaw.
Macha Allah. Léegi ñu bëggoon a xam ndax tamit ñi nga xam ne ni ñu ngi ñëw di jënd si, ndax ñu ngi génnee koppar yi wala waxaale bi day yàgg?
Waaw, waxaale bi dana xaw a yàgg moom, waaye dinañ génne koppar yi.
Dëkk bee dëgër.
Waaw, dëkk bee dëgër moom, waaye sant rek.
Macha Allah.
Sant rek.
Ñu ngi gis laxasaay bi, looy wax sa mbokki soxna yi ci dëkk bi?
Waaw, xanaa li fi sëñ Touba bëgg rek ñu def ko fi. Lii la fi bëgg, nañ ko fi defal, ndax ñun amuñu lu dul sëñ Touba. Sëñ Touba rek lañ am, kon li mu bëgg rek loolu la ñu war a def, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf soxna si.
Waa kay.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci nangu gi moom itam, alhamdulilah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.